Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, lu doy waar loo xamante ni dañ ko doon àtte foofee ne ci tribunal bu Thiès. Xibaar yi nee na tribunal bu flagrant délit bu Thiès daat nay àtte ci aljuma bi ñu weesu ñett góor yi di D Gueye, di EM Gueye ak Cefal. Xibaar yi nee na ñoom liñ leen toppee rek moo di mbirum collecte et diffusion illicite d'images à caractère personnel, maanaam yor ay image yu jàmbur yoo xamante ni daal yooyu warta génn ci penc mi, ndax kooku image yu confidentiel la. Waaye tamit nag mbirum violence et voie de fait ci xale bu jigéen bi wala ki soxna si nga xamante ni ñu ngi koy woowee F Gadiaga. Mbokk yi, ak lu mën ci am daal, nee nañ F Gadiaga kenn ci ñett ñi nga xamante ni sax andi nañ ko ci kanamu tribunal daal, kooku jëkkëram la, mi ngi yokki turu EM Gueye. Xam naa daañ ñëwaat ci moom EM Gueye moom. Waaye xibaar yi nee na à la barre, D Gueye a reconnu avoir transféré les vidéos à l'époux de la plaignante. Mu ne: on m'a envoyé les vidéos obscènes de F Gadiaga, c'est un nommé Ben qui me les a envoyées. Comme son mari EM Gueye est mon ami, je lui ai transféré pour qu'il soit au courant. J'ai commis une erreur et je m'en excuse. Mbokk yi, kii di D Gueye daanaka rek day mën nañu wax ni que lu njiig njaag mooy njaag, ndax moom bi mu jotee vidéo wu soxna si di F Gadiaga, daf ko envoyé waat jëkkëru soxna si di EM Gueye pour rek won ko ni daal say vidéo soxna mi ngi circuler ci biir dëkk bi, kon jëlal sa ay responsabilité. Loolu nag moo waral D Gueye sax ci kanamu àttekat bi moom teel naa nangu ni moom moo envoyé, waaye dafa ni mu ngi jéggalu. Xibaar yi nee na encore bi ñu ñëwee ci jëkkëru xale bu jigéen bi di waa ji di EM Gueye, moom daat nay reconnaître la nga xamante ni moo di feey. Moom itam li xew rek la wax, dafa ni: c'est D Gueye qui m'a envoyé les vidéos obscènes de mon épouse. Cela m'a fait très mal et je les ai transférées à ma belle-mère et à ma sœur. J'étais dépassé par les événements, c'était une erreur de ma part. Moom jëkkëru soxna si di F Gadiaga nee na moom bi mu jotee vidéo soxnaam, mbir mi daf ko bett, ndax naka la, ndax vidéo yooyu fan la war a jaar ba ñëw ci ay loxoy xaritam. Moom itam bi mu ko jotee daal, maanaam pour wane ne moom mer na, mbir mi metti na ko, nee na ci la jëlaatee vidéo yooyu daal di koy transféré yaayu soxnaam, waaye itam nag daal di koy transféré ka nga xamante ni moom moo di benn sëru soxnaam. Mu ne loolu nag li tax mu def ko rek moo di amatul woon pexe, ndax instant boobu daal peut-être xam naa ne daal pression bi moom moo ko teewoon. Ñetteelu nit bi encore muy Cefal, moom biñ ko enquêté dafa ni moom maanaam moom mooy origine vidéo yi, waaye nag accusation wu chantage ak yooyu daf ko daal di weddi. Moom nee na échangé na ak xale bu jigéen bii nga xamante ni moom moo di F Gadiaga ci WhatsApp, ci benn maanaam identité boo xamante ni existé wul. Nee na F Gadiaga moo ko ne wutal ma far. Waaw, F Gadiaga mu di soxna si nga xamante ni daa am borom kër, moo ko ne wutal ma far. Waaw, elle m'a demandé de lui trouver un copain. Comme j'ai deux comptes WhatsApp, je lui ai donné mon deuxième numéro en utilisant le prénom de Mohamed. Elle ignorait que c'était moi. Nee na moom bi ko xale bu jigéen bii di F Gadiaga nee wutal ma far, nee na comme que nag moom ñaari numéro WhatsApp la yor nag, nee na beneen numéro bi daal mu ci itam nag wuyoo comme turu Mohamed. Xam naa ne waroon ngaa wuyoo Ama Thiam dong de. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, bàyyi turu sell bi. Nee na xale bu jigéen bi xamul woon ni ko moom la. Ci noonu nag la ko xale bu jigéen proposé benn rencontre à Thiès. Waaye nee na mu ne xale bu jigéen bi nag bala ñoo gisante, il faut que nga envoyé ma sa ay vidéo. Par la suite nag xale bu jigéen bi nee na daal, maanaam moom waa gi nee na xale bu jigéen bi daal di vidéo ni ko ndeyam juree woon, mu daal di ko yónnee vidéo yi. Waaye tamit nag mu continuer mu ne: je ne savais pas qu'elle était mariée. Moom xamul woon ni que xale bu jigéen bi dafa amoon jëkkër. Waaw, Cefal ki nag lépp itam nag yor vidéo yi def ko comme arme di chanter ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi. Waaw, loolu nag ak lu mënti am moom daan na koy weddi. Mbokk yi, ci réquisition nag bi nga xamante ni Procureur def na ko gannaaw bi mu jàngatee mbir mi. Moom procureur de la République dafa jàpp ni daal mbir mi nga xamante ni tey jii moo xew, maanaam ay responsabilité yu ñu partagé la, ndax xale bu jigéen bi moo partagé ay vidéo am, te loolu bi mu koy def itam nag coobareem la, ba tax daal vidéo yi daal dem ba wër. Waaye nee neen procureur daal li mu jàpp rek moom moo di mbir mi daanaka mbirum collecte illicite ak diffusion de données à caractère personnel. Neen loolu daal dañ ko, nee loolu dañ ko caractériser, waaw. Waaye tamit nag mu itam sax déclaré coupable ñoom ñett ñëpp nag, daal di sàkku 6 weer yoo xamante ni dañ koy tëdd. Waaw, mu sàkku 6 weer yoo xamante ni daal moom CFA bi nga xamante ni lu jig njaag mooy njaag, ñu tëj ko 6 weer, 2 weer ci ki nga xamante ni moom moo di D Gueye ak M Gueye. Waaye daal itam nag mu sàkku rek ñu confisquer seen ay téléphone, mbokk yi, ngir nag gën a itam xool enquête bi pour xool ba xam daal amul yeneen mbir yoo xamante ni ñoo nekk ci biir. Waaye tribunal nag, mbokk yi, daal nay itam nag relaxé, maanaam bàyyi ci yenn délits yi, par exemple ku mel ni D Gueye ak EM Gueye. Ñoom ci wàllum collecte d'image à caractère personnel, loolu dañ leen ci itam nag daal di tegg. Li leen toppee rek moo di mbirum diffusion illicite d'image à caractère personnel. Waaye tamit nag daan leen képp kenn ci ñoom benn weeru kaso boo xamante ni da nga koy tëdd, waaye joxe amende 10,000. CFA nag mi nga xamante ni tey jii, mbokk yi, lu jig njaag moom mooy njaag, tribunal daal di koy daan 3 weeru kaso yoo xamante ni daf koy tëdd, waaye joxe itam nag ndàmpaayu 30,000. Kon daal mbokk yi, lii moo xew ci diwaanu Thiès kaay, mu di ñett góor ñi nga xamante ni kenn ki sax boroom kër la ci F Gadiaga. Man nag li ma ci jaaxal moo di jigéen bu am boroom kër nan lay waxee beneen góor wutal ma far. Man loolu moom jaaxal na ma lool. Waaye tamit nag jigéen bu am boroom kër aussi tamit nan la mën a jëlee ay itam nag yenn ci ay image di ko envoyé góor boo xamante ni du boroom këram. Loolu daal man jaaxal na ma trop. Nii la mbir yi demee, mbokk yi, fii la mbir yi yem. Comme que nag yoon àtte na ba pare rek, dañuy xam ni yoon àtte na. Waaye nag message la rek ci jigéen buy sëy wax wala saa nag bépp képp kuy jigéen, ndax jigéen bu sëyul sax amul droit di partager ay vidéo intime am jëkkëram sax, wu ma laa nag keneen koo xamante ni du boroom këram. Kon tey jii lii liñ ci itam rek jàngal rek moo di li ñu naan jigéen trésor la, ndax tey jii vidéo yi nga xamante ni dañ ko partagé, d'ici 20 ans, d'ici 30 ans, histoire bi mën na toq ci ay nopp nit. Ëllëg ci biir nga am ay doomkat ñu leen di xoolee ay bëtu seeni yaay mës na itam kat vidéo boppam di ko partagé góor goo xamante ni wute na ak seen baay. Loolu dem ba àgg tribunal bañ tëj ci seen baay daanaka rek 2 weeru kaso. Kon nag loolu, mbokk yi, dara gënu ko ruslu. Ñu xam ni itam nag nit ki même boo yoree sax ay vidéo jàmbur aussi ak lu mënti am, amoo droit di ko partager, ndax li ñu naan vidéo maanaam c'est personnel. Nit ki même bu simmeekoo ni ko ndeyam juree woon sax, góor amul droit même boo jotee ci vidéo yooyu kat nga ne da nga koy partager keneen. Kon loolu il faut ñu xam ni que kat yoon daf koo tere. Mais nag ci cas bi il faut itam ñu admettre nga kat maanaam xale bu jigéen bi itam nag li Cfal wax, ndax nee na moo ko message ne ko wutal ma far. Kooku tamit nee na man maa soppi sama numéro def ci beneen tur, ma fexe ba bëgg gisanteeg moom, mu yónnee ma ay vidéo am, ba mbirum chantage itam nag daal di ci am. Mais itam nag félicité bu baax a baax procureur ak itam ña nga xamante ni, mbokk yi, ñoom ñooy àttekat yi ci dogal bu am solo bi nga xamante ni jël nañ ko ci. Lii nag leçon la ci képp koo xamante ni daal yaa ngi yor ay vidéo jàmbur, sa xel dem ci nga ni danga koy partager wala danga ko ci chantage, ndax loolu bokkul ci suñu yoonu réew. Ndax loolu maanaam état dafa am nu muy doxalee, day créer ay loi. Loi yooyu nag képp koo xamante ni yaa ngi dëkk ci réew mi, même sax ki fi dëkkul, da nga ko war a respecter. Loolu moo tax ñu naan loi et règle. Waaw, ndax en philosophie bu dee am na ñu jàng maanaam loi du plus fort, dafa amoon loi lu ñu doon woowee loi du plus fort, ku mën sa moroom lekk. Ah, loolu nag mi ngi amoon ci àll yeeg yooyu, ci mala yeeg yooyu, ku mën sa moroom lekk, ku ëpp sa moroom nangu alalam. Yooyu nag pour bañ mu am fi.
Moo tax ñu créé yu mel nii. Kon bokk na ci kon itam mbokk yi jël ay image jàmbur ñu ne dañ koy partager. Am nañu mbégte kontante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers di.